Njàkkere jaayum kër wala terrain ci mim réew jeex na fi, wala location, moo xam appartement wala studio, ak Social Shopping Immobilier dañu lay jaayal sa produit cën na mu gën a gaawee. Tubaar fakàll mettre la en rapport ak sunu ay clientèle ñi nga xamante ne dañoo soxla kër wala ñu soxla terrain wala bëgg louer appartement wala studio. Bu ko defee ñu ñëw sa biir kër, daal di lay fotol sa kër wala sa terrain wala sa appartement wala sa studio si ay photo yu leer nañ ak ay vidéo yu doy waar, daal di koy posté si sunu page bii di Social Shopping Immobilier. Bu ko defee yéen ngeen woote ci 77 417 77 40 wala 33 835 08 67 ak Social Shopping Immobilier, jaay kër neex na ci réew mi.
Boo dayala dani tëgg.
Waa kii mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di amaat ak mbégte, contentement di jàkkaarloo ak yéen encore une fois. Ñu ngi nii Cambérène teewee li nga xam ne moom mooy set setal bu jeune Cambérène bi organisé pour dëgmal li nga xam ne moom mooy 142e appel de Seydina Limamou alayhi salaatu wa salaam. Donc ñu ngi nii si jàmmalaay Mame Seydi teewee li nga xam ne moom mooy set setal bi encore une fois. À ma droite maa ngi taxaw ak monsieur Mamour di quatrième adjoint du maire, monsieur Doudou Pathé Mbengue. Donc di ko bàyyi mu nuyoo.
Jërëjëf sang bi, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di beral nuyoo suñu sang Seydina Mouhamadou La Mokhtar Laye, di ko ñaanal Yàlla suñu borom bi defal ko jàmm, Yàlla na oyofal yan bi si kawam. Di jaar si moom di nuyu ahlu bayt rasul gépp, di nuyu Cambérène gépp, di ñaan di nuyu yéen aussi SSTV, di leen ñaanal Yàlla liggéey bi ngeen jël aussi Yàlla na Yàlla barkeel ko, Yàlla na Yàlla sàmm leen, li ngeen bëgg si Cambérène aussi Yàlla na ko Yàlla defal si barke Seydina Limaamu alayhi salaam.
Donc monsieur le maire, comme ni nga ko gisee, lii mu nekk benn décor boo xam ne daanaka waa Cambérène namoon nañ ko. Du ma ni waa Cambérène rek, Laayeen namoon nañ ko laa wax. Donc ak nan ngay wax si loolu avant?
Voilà, dafa laaj nga ma laaj bu am solo, ndax Cambérène dañuy dund appel. Cambérène ak appel dafa bokk seen activité. Boo xoolee 2 at yi appel amul, beneen décor nga fi gis, maanaam tristesse, ñu xaw a am naqar bi xool, parce que déjà lii mooy bokk seen biir. Te ji bu ñu demee ba sanga yi waxtaan xool ni appel war na mën a amaat, da ngay gisaat mbégte si kanamu nit ñi, ñu xam ne lii dañ ko yàkkamti woon. La nag léegi wane tey ji bi ñu wootee ni démb la ñu wootee ni dañuy da bare jàmmalaay bi, nga gis tey ji ñëpp génn wan lii day wane ni ñu yàkkamti woon nañ lii am. Ñaan Yàlla, yàlla na nu Yàlla dimbali ba dootul taxawati, nay continuer di am, saa yu amee mu gën a rafet. Yàlla dimbali na feebar bi taxoon mu amul, Yàlla jële ko fi si barke Baye lay sene sa row laay.
Donc comme ni nga ko waxee, mbégte feeñ si kanam ñi nga xam ne moom mooy waa Cambérène, mais aussi ak yaakaar naa, parce que ki nga xam ne moom mooy monsieur le maire Doudou Pathé Mbengue, naam defaguñu passation de service, mais yaakaar naa ni am na benn programme bu mu teg pour dëgg ma li nga xam ne moom mooy appel bi, jàppale li nga xam ne moom mooy jeunesse.
Waaw, loolu nga wax dafa am solo, mais dafa baax aussi balaa ma si répondre ma ñëw si benn rappel, ndax en 2014 Yàlla dafa def ñuy célébrer centenaire u Cambérène. Man mi di wax ak yow, ma nekk coordonnateur général bi, ak l'actuel maire Doudou Pathé Mbengue nekkoon sama adjoint au du coordonnateur. Ñu ànd ak équipe bu am solo, ñu liggéey si dëkk bi liggéey bu am solo. Année boobu la waa dëkk bi daje confier nu tey jii préparation appel bi, mooy li ñuy def nii. Ñun donc depuis 2014 ñoo ko yor di si liggéey. Yàlla def ñuy dem dem ba jamono ñëw, Doudou Pathé Yàlla def ko mu nekk maire Cambérène, mu def ma nekk adjoint. Donc loolu aussi dafa am lu muy firndeel suñu sama diggante ak Doudou Pathé. Depuis des années on est ensemble di liggéey liggéey si dëkk bi. Tey jii bu Yàlla defee ba ñuy préparer appel, dëkk bi dajewaat ni le comité local bi war a saytu mbiru appelu Cambérène dañ koy dénkaat le maire Doudou Pathé Mbengue, taftal ma si ginnaawam. Loolu dafay am lu bëri lu muy lindu. Loolu aussi ñu ànd ak si ay xale yu am solo, muy ñi coordonné activité set setal bi, ñoom Laalaay, ñoom Libaas Samba. Man mi ko yoroon ma jël ko joxaat leen ko, topp seen ginnaaw, ànd ak ñoom di liggéey, mu waxtaan seeg ñoom lépp loo xamante ne programme la ñu war ko tëral si mbir dëkk bi aussi. Man ak ñoom ak monsieur le maire Doudou Pathé mooy si loolu bu am solo, ñu si taxaw bañ naan ko ba tey ji appel bi nga gis ni tout le matériel bu ñu daan wut pour bale ji dëkk bi dañ ko daan wuti si Moussa Sy wala feneen feneen. Mais ren le maire en personne dafa jël engagement ni lépp luy petit matériel, lépp luy matériel brouette, pelle ak chaise, incha Allah dina def kéemtalaay kàttan ba duñ ko jéegaani fenn, moo koy andil boppam ko jox ko waa xale yi, xale yi bale seen dëkk. Donc loolu day nekk lu am solo, ndax mi ngi soog a am si Cambérène. Nga war dem ba soxla bale si dëkk, le maire jël engagement ne lépp luy petit matériel moo koy def. Loolu macha Allah événement la. Rencontré na aussi Cambérène, xam nga Cambérène dëkku transporteur la. Transporteur bi gis nañ ne waxtaan nag ñoom, incha Allah le jour yi aussi pare nañ fa andi seen équipement yëpp pour ñu ànd ak ñoom liggéey suñu dëkk, ndax taaral suñu bis, ndax bu ñu ko taaralee gan yi bu ñu ñëwee au moins xam ne dëkk bi dëkk seen ay sa mérité na taaram. Donc loolu le maire mi ngi siy liggéey, te incha Allah aussi si engagement am jël na engagement ni xëy na ren jii on a déjà voté le budget.
Mais dans les années à venir, dina créer une ligne budgétaire dédiée à l'appel Seydina Limamou alayhi salaam, au moins man ko participer, ànd ak ñoom si préparation bi ba si journée bi, ba dëkk bi gis seen bopp ni le maire est très actif dans la préparation et dans l'organisation même de l'appel Seydina Limamou alayhi salaam.
Donc loolu muy perspective boo xam ni monsieur le maire Doudou Pathé Mbengue moom la tekk. Waaye est-ce que am na loo xam ne tey jii nii actuellement maanaam mettre na ko en place pour accompagner li nga xam ne moom mooy appel bi?
Waaw, pour accompagner l'appel, je pense comme d'habitude, mooy li ma la wax sànq léegi. Yàlla def na on a fait l'installation la semaine de le mardi passé. Suba incha Allah la ñu war def passation bi ak l'ancien maire, ñu koy gërëm di ko ñaanal. Balaa ñuy jël benn engagement, il faut ñu dem xool la fa xew, lan la, lan lañ prévoir oon ak lan ma fa nekk. Bu ko defee ñu soog mën a prononcé wu sur la participation même de l'appel pour le compte de la commune. Loolu incha Allah xëy na fii ak après demain bu la ñëwaatee dina leen gën a leeral lan moo war a nekk taxawaayu maire bi si préparation en tant que tel. Mais sur le plan organisationnel, effectivement, le maire et le président du comité local, on a rencontré d'abord le comité d'organisation de l'appel. War nañ dem CRD suba ak waa ak gouverneur. Foofu aussi bëgg nañ jëmmal fa bëgg-bëggu Cambérène si appel bi, sur le plan infrastructure, lan la état war a mën defar Cambérène, sur le plan de la santé, sur le plan tey jii de l'environnement. Loolu incha Allah bëgg nañ ko taxaw devant le gouverneur, devant le ministre, pour wax leen ni Cambérène aussi dafa am beneen taxawaay, état dafa am beneen taxawaay si Cambérène, ndax Cambérène mooy capitalu Seydina Limamou Laye alayhi salaam si diina ji.
Waaw, loolu
Te loolu aussi lu ñu war a mën a tey fësal la si appel bi.
Mooy lu ñëpp lu laay ni doon jooy, mën naa wax.
Waaw.
Que ni amuñu koo xam ne tey jii nii dinañu représenter au niveau du gouvernement pour wax li nga xam ne tey jii nii moom la ñu soxla. Donc tey jii Doudou Pathé Mbengue, jàpp naa ni comme li ko jeunesse Cambérène bi yëpp jàppee, que ni moom espoir la boo xam ne tey jii nii dina leen waxal loo xam ne tey jii nii ñoom amaana bëggoon nañ ko fësal wala bëggoon nañ ñoom tamit ñu waxal leen ko, parce que amuñu woon ku leen waxal, amuñu woon ku leen teewal fi nga xam ne moom mooy au niveau du gouvernement.
Loolu dama leen si rassurer, ndax bi ñu waa rencontré le comité de l'appel avant-hier, waxtaan ak ñoom si programme appel bi, dañ leen xamal ni appel dafa nekk opportunité pour la communauté de Layène, pour Cambérène en particulier. Opportunité boobu il faut ñu saisir ko, maanaam taxaw ak nguur gi, d'abord le gouverneur, ensuite le ministre, bu jaree ak ñu taxaw le président, wax ne Cambérène dafa war a am, dafa am beneen mérite bu dul ni mu mel nii. Tali bi kenn xamul lu muy nural mais ñëpp a ngeen naqarlu, dëkk bi xat na, maanaam tali yi kenn xamul. Hôpital bi ñu yor nii war na mérité hôpital, am hôpital de niveau 1 à Cambérène. Centre école yi fi nekk doy na waar, amuñu sax lycée. Yooyu Yàlla bu ñu dimbalee ñu am ku mel ni Doudou Pathé Mbengue, dañ koy sant Yàlla, ndax dafa nekk xale boo xamante ni macha Allah am na xam-xam bi, te amul complexe devant le président wax lan mooy problème Cambérène. Te incha Allah Yàlla may na ko, am na opportunité une fois, dina am une deuxième, troisième fois jàkkaarloo moom, wax ak moom lan mooy jafe-jafe Cambérène, état war ko mën a jël en charge. Loolu moom dama si dalal xel waa Cambérène. Am nañ doom joo xamante ni incha Allah dina def lépp lu mu mën ba Cambérène ñu koy dégg fan ko war a dégg. Lu ñu war a joytu bu ñu jaaree si moom, incha Allah Yàlla mën na si am ndam, ndax dina ko mën taxawee bu neexee Yàlla.
Donc pour ne pas vous retenir, donc benn dernier mot rek pour encourager li nga xam ne moom mooy jeunesse bi pour ñu rejoindre li nga xam ne moom mooy initiative bi ñoom laa laay jël.
Waaw, damay lancer d'abord, damay sant Yàlla, sant Yàlla si Cambérène li leen Yàlla jagleel une jeunesse engagée. On a une jeunesse engagée, engagée pour la bonne cause. On a une jeunesse boo xam tey jii xaarul dëkk bi si dara. Te am naa yaakaar ne Doudou Pathé, ni mu ko doon waxee si campagne bi, bis bu ko Yàlla joxee dëkk bi, dinañ fexe bokk na si priorité am ñu changer xarkanu Cambérène. Te kuy wax xarkanu Cambérène mooy cadre de vie. Cadre de vie bi, barke dem ba commencé nañ si mécaniciens yi, waxtaan nag ñoom buntu Cambérène. Bëgg nañ kuy dugg Cambérène xam ne yaa ngi dugg dëkk seen ay saro walaay. Te loolu sa bokk na si programme am. Te incha Allah rabbi dinañ ko dérouler durant les 6 premiers mois. Ku ñëw Cambérène di nga xam ne Cambérène am na changement. Te loolu incha Allah dañ si ànd ak xale yi, dinañ wax aussi ñu gën a jàpp. Te Cambérène dañu soxla ay volontaires ñoo xam te dañu jug pour liggéey Cambérène te duñu xaar dara. Ñooñu bu maire ànd ak ñoom sur le plan administratif mu couvrir leen, Yàlla mën na dimbali ba lu ñu bëgg si Cambérène ñun ñoo koy defal suñu bopp dans le cadre de l'environnement de la ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm toute la population pour la confiance bi ñu jox ba dénk nu maire bi. Waaye di gërëm suñu sang aussi ñu nu wóolu woon ba ni yéen leen di jiital sur la liste. Donc ñooñu aussi ñu leen di gërëm, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla na leen Yàlla jàppale, Yàlla taxawu leen. Waaye aussi di ñaan aussi yaakaar gi ñu am si ñun, Yàlla na ko Yàlla mottali si barke Baye lay seen ay soro wallaay.
Amiin, amiin, amiin. Jërëjëf monsieur le maire.
Jërëjëf, merci beaucoup, merci beaucoup.
Merci beaucoup. Waaw kii mbokk yi, asalaamaaleykum yéen sunu mbokk internet yi Social Shopping, ñu ngi leen nuyu di leen jaajëfal bu baax a baax. Encore une fois maa ngi nii toog ak ki ñuy wax mère Soxna Anne. Macha Allah, ku ko xamul dégg na ko si teraanga yi muy def bu événement yi mel ni amee. Gis nañ ko, xam nañ ko aussi si wàccaayu appel. Macha Allah, day def travail bu mucc ayib. Donc mère Soxna Anne, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay Laay Maxtaar,
Donc ñu gis la tey si kanamu jàmmalaay bi, macha Allah, ngay jox ndekki ñi nga xam ne tey jii nii ñoom ñoo ñëw pour taaral bërëbu Seydina Issa mi nii, dëgg ma li nga xam ne moom mooy 142e appel de Seydina Limamou alayhi salaatu wasalaam.
Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci Maam Baay alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi ñaanal Chérif Abdoulaye, Yàlla na Yàlla doole ay leeram, di ñaanal Duudu Maxtaar, Yàlla na yéen bi oyof. Di wax nag alhamdulilahi rabil alamin. Suñu teewaay fii tey nag ci mbale mi ñuy bale pour taaral jàmmalaay, waajal appel bi. Ah, dañu ñëwoon rek ànd ak sama mag, sama yaay, sama xarit Adja Walimata Mbay, doon jëw rek di jox jaam Yàlla ay xéewal yu nu mën a xéewloo pour jàpp ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy waajal appelu Seydina Limaamu Mahdi.
Donc comme ni nga ko xamee, ñi ngi dënmal li nga xam ne moom mooy appel, te yow ràññee nan la si nga xam ne moom mooy si waañ bi, maanaam tey jii nii yow la ñëpp xam, yow la ñëpp miin. Donc mu nekk loo xam ne tey jii nii yaakaar naa dafa soxla ay moyens financiers ak ay moyens matériels. Est-ce que am nga ñoo xam ne tey jii nii dinañ ñi ngi sa ginnaaw di la jàppale si domaine boobu?
Dëgg la, dëgg la, loolu moom macha Allah am nañ ko, ndax waa groupement central des Layènes ñoo ànd ak seen coordinateur Seyna Issa Laye, le fils aîné du khalife général des Layènes. Wax dëgg Yàlla, moom mi nga xam ne moom moo jël waañ wi teg sama loxo, noppam nag, xelam, xalaatam yépp nekk ak man ci waañ. Wax dëgg Yàlla, bu appel jotee dañuy def seen budget. Bu ñu defee seen budget, ma dem déposer budget bi ci bureau groupement central. Bu ma ko déposé, ngi def arbitrage, valider budget bi, décaissé xaalis bi, jox ma ñu koy teeroo jaam Yàlla yi. Seen budget nag amul limite. Ñoom tànk maa ngi Yoof di togg di yàq rek, ñu ngi jël budget, jël dépense di ma ko jox, ndax waañ wa la mu ëmb moo bari. Ndax bépp homme de tenue buy ñëw appel, ci waañ wa ngay jële sa lekk. Sapeur pompier, croix rouge, Sénélec, médecin yi, journaliste yi, ñëpp Yàlla xam na ne ak service d'hygiène ci waañ woowu man maa leen di toggal. Ba tax na groupement central, wax fa dëgg Yàlla, fonk nañ waañ yëpp de, mais cuisine centrale moom yitte groupement central yëpp dañ ko def ci cuisine centrale. Vraiment ñuy gërëm Alaaji Omar Ndoye Diadio mi nga xam ne moom mooy président groupement central, ànd ko ak le comité d'organisation ak le comité de pilotage. Macha Allah, ñu jàpp ci cuisine centrale lañu. Amul lenn la nga xam ne dinañ ko xëccoog ñun, mais lépp dañ koy gërëme Seyna Laay, ndax moom it macha Allah xelam ak xalaatam lépp bu appel xësee ba jot, Seyna talatul dara lu dul jaam Yàlla yi ñëw di rot si bésu maamam bi Laay Muxtaar.
Donc laaj bu mënta ñàkk la, parce que lii dekk na décor boo xam ni nit ñi namm nañ ko. Donc 2 at ci ginnaaw mi ngi nii, mën naa ne lu mel nii gëj na am. Donc ak lan ngay wax si loolu noonu, dundaat li nga xam ne moom mooy wàccaayu appel?
Xanaa am mbégte rek, mbégte rek la ñu am, ndax ku ñëw jàmmalaay tey gis ni waa Cambérène takkoo taxaw di waajal appel bi, nga xam ne mbégte la ñu am. Di ñaan Yàlla nag li nga xam ne moo ñu téye woon nag ba ñu bañ a ñu appelu ñu, Yàlla nag fi Yàlla gën a jële. Ah, di wax ne nag képp kuy laayeen nag ku dul laayeen laa koy boole, ndax fu ne appel dootu appelu laayeen yëpp. Na ñëpp bàyyi seen xel ci ne appel bi appel la ci appel yi, ndax nam nañu appel, gëj nañu appel, te comme heure bu ñu appelé am yu lu Yàlla wone ci appel bi, kon nañu xam ne appel bi ci appel yi la. Ñu waajal gan ñi comme ni ko Baye laay waxee, yaatal sàkket yi, gan ñi dëkk, ñu wàcca lal yi, génn néeg yi, génn kër yi, jox ko gan yi Laay Maxtaar. Loolu daal la ñuy ñaan ci bépp ka nga xam ne yaa ngi nekk ci diggante Cambérène, Ngor, Yoff ak Wakaam.
Donc mu nekk loo xam ne encore une fois gars yi dañ ko yàgg di déplorer, comme que ak nouveau maire bi toog nii, gars yi am nañ yaakaar ni que peut-être année bii nii, incha Allah rabbi, dinañ yëkkati benn financement bu doy, bu am doole tey jii pour takk sa loxo, parce que dañuy daan faral di wax naan maanaam état bi joxul gëdd li nga xam ne moom mooy laay ni, parce que li ñu war a def dëgg duñ ko def. En fait yow mi nekk si waañ bi ba xam loolu ñuy wax lu am la wala?
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. État bi wax dëgg Yàlla li mu man mu ngi koy def, ndax olof day wax ne daanu dajul suuf, te dépense tant que cin laa ngi taal bi rek, dépense bi du la wàcc, dépense da dul mat. Di ñaanal nag comme ni nga ko waxee le nouveau maire El Hadj Doudou Pathé Mbengue, naam miinu ma ko de, xamuma ko sax laay wax, dama koy gis nii rek, mais macha Allah bi ñu ko installé ak léegi ku gis ni muy déroulé nga xam ne moom it yitteem ak lépp mi ngi ci appel bi. Comme moom it dañ koy ñaanal Yàlla may ko wér ak kantan ak équipe bi mu àndal, ses adjoints et ses conseils municipaux, que lii nga xam ne moom la ñu xalaat nisër ka yaakaar ko ci Cambérène ak ci appel bi, Yàlla sottal lépp ci barke Baye Laay.
Yéen en tant que chargé du nekk si waañ bi, donc seen activité commencé na instant bi?
Waaw, activité yi commencé na, ndax ci kantanu Yàlla appel bi 4 5 la, mais man dinaa commencé incha Allah sama restauration le 2, parce que xam nga journaliste yi ak gendarme yi presque am na ñu def patrouille, te journaliste yi dañuy teel a installé ñoo bàjjenu gox yi ak service d'hygiène. Donc ci kantanu Yàlla le 2 daal, le premier laay dem Yoff, mais le 2 dinaa fa nekk incha Allah ba le 7, ndax man it comme ni nga ko waxee rek sama activité yëpp diine ji la, aw ma benn soxla.
Ku ma gisit ma génn tam ci diine ji laay génn, te dama ci gis nag njariñ, ndax nit ki loo def nga yokk, soo ko bàyyee di nga wàññeeku. Di ñaan daal Yàlla na bàyyi laay di sunu muur, di mbuuru mboolem jullit.
Alayhi salaatu wasalaam.
Loolu daal la ñuy ñaan.
Donc en tant que, encore une fois, donc xam naa du ñàkk suñu mbokk internet yi am na ñoo xam ne peut-être mosuñu ñëw appel, wala am na ñoo xam ne bëggoon nañ ñëw appel ñaari fan at yi jàll mënuñu woon ñëw. Donc ak lan nga leen di wax tey jii nii pour inviter leen si nga xam ne moom mooy woote Seydina Limamou Laye?
Xanaa di woo ñëpp rek, ndax comme Baye Laay dafa woo nit ak jinne. Ah, ñu ne duñu woo jinne yi ndax duñu Baye Laay, mais ñu ngi wax bépp tariixa bu ne ci biir Sénégal ak bu nekkul biir Sénégal, ñu ngi lay woo ci appelu Baye Laay bi, ndax borom ni mu ko bëgge woon mooy na ñëpp ñëw xéewlu si. Kon nag ñu ngi woo ñëpp, bàyyiwuñu benn tariixa, du benn tariixa bu ñu bàyyi ci Sénégal, bàyyiwuñu kenn, même bàyyiwuñu ña nga xam ne sax bokk ñoo ñoom diine. Parce que Laay Maxtaar dafa am lu am solo la nga xam ne dafa may dal chaque année ci appel, ndax xam nga waa comité scientifique chaque année dañuy def benn forum di ko defee place souvenir. Mais li ma gën a neex ci suñu forum boobu, parce que man maa gérer encore restauration bi, des centaines de personnes, mais li ma gën a neex mooy cardinal Saforla moo Théodore Adrien Sarr, wallaay la azim, day def une forte délégation ñëw bi.
Ndeysaan.
Bu ñëwee dafay laaj ci ani mère Laay Laay.
Ndeysaan.
Ma daal di ñëw, ñu indi ma nuyu papa Laay Laay, ñu nuyoonte. Mu ni ma man ñëw naa pour assister de, mais dama ñëw pour lekk yi dafa neex, dafa tubaabe.
Ndeysaan.
Kon nga xam ne loolu, ah, wax dëgg Yàlla, ñun dootul laayeen rek ñoo moom appel, dootul jullit rek ñoo moom appel bi.
Ndeysaan. Macha Allah. Ndeysaan.
Kon Laay Maxtaar ñu ngi koy invité moom it ci ab forum bi comme ni mu ko doon defee, di ko invité ci appel bi, di ñaan Yàlla daal Yàlla nañ fi Yàlla bàyyi ci barke Baay Laay.
Donc mbokk yi, mi ngi noonu, mère Anta Anne mi ngi nii, moom mooy yor wàllum togg bi, invité na leen ñëpp, macha Allah, te lekk yi dina doy, naan gi dina doy, incha Allah.
Incha allah.
Donc di la bari bañ la téye bu yàgg, di la jox rek sa dernier mot comme ça nga
Dernier mot mooy di am mbégte rek, di sant waa social shopping TV.
surtout.
Ñu ngi leen di ñu ngi leen di ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, ndax télé dëkk bi la.
Mooy télé dëkk bi de. Waaw, mooy télé dëkk bi.
Defe naa man bokk naa presque bi ñu tijjee ci ñi ñu njëkk a jël reportage ci affaire coronavirus bi.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, ñëw nañ sama ko def fa reportage, macha allah, ñu di ko teg ci sensibilisation bi. Kon ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, seen télé bi Yàlla na yokk ba yëkk.
Amiin, jërëjëf laay, jërëjëf.
Lépp la nga xam ni télé am na ko ci Sénégal, dama wax ne seen télé bi Yàlla na ci ëpp, ndax ñun kat woote Baay Laay bi ku ñu koy siiwal dañ lay ñaanal Yàlla nga yokk ba yëkk.
Amiin, amiin.
Te télé bi ku gis ni muy déroulé nga xam ne dama ne booy seet sax bu ma gàttee xel damay wax télé Laayeen la, ndax émission yi bari yu Laayeen dañ ko ci jàllale.
Ndeysaan. Macha Allah, wallahi.
Defe naa tout récemment maa ngi saan anniversaire wu Serif Ibou Seyni Thiaw Laay, di ko nuyu de passage. Donc kon yéen daal dañ leen di ñaanal, di ñaanal seen kilifa yi, Yàlla na Yàlla yokk xéewal gi, yokk télé bi, macha allah, ba ñu dégg ko fépp ci Sénégal, dégg ko fépp ci Afrique, dégg ko fépp ci monde entier.
Amiin, amiin, amiin.
Loolu daal lañ leen di ñaanal.
Kon boog mbokk yi, mi ngi noonu, on vous donne rendez-vous incha Allah le 4 ak le 5 mars incha Allah, bu ko kenn raté incha Allah rabbi. Donc ñu ngi leen di jox rendez-vous incha Allah rabbi, jërë ngeen jëf.